Fii daal ci gàttal barabu siyaar la, barab bu am solo la. Ndax barabu siyaar nag Sëñ Musaa Ka da ko wax ne dafa am solo. Barabu siyaar dafa mat di siyaar, ndax ngënee la fa ne, tawfeex fa ne, ndax lu bokk ci jeexiti sëñ bi dafa ëpp sàggane. Moo tax Sëñ Musaa Ka ne keroog la wax ne fu ma def ab jullikaay, def naa fa lool ku ko xam def ko jataay, te defe ñaan di ko siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Ku ñu fa rob mel na ne yaa ngi Tuubaa, sooy dekk sagro daal di jaare Tuubaa. Loolu lii mi ngi ko waxe woon sax ca sànqaay gën a ca ngaabu ci saaw sakoor jéeri ji, waaye ba tey lii ci barab yooyu la bokk. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ci ma kii Mafaatihul Bisri ne nawwir bi jaahil Mustafa mamarri wa majlisi wa maskani wa birri. Yàlla nga sotti leer ci darajee Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, fépp foo xam ne nii mas naa faa romb rek romb, wala mu mas faa def ab jataay.